Ko jaaree ko ci kàddu Serigne Bassirou Abdou Khadre bañ ci doon ñëwaatal.
Waaw, bu ma si doon ñëwaatal, tënkal la ko rek, mooy satisfaction totale la am, parce que premier président de la République bi mooy juróom yoon mu ñëw fii ci 16 weer. Kon safoo na dëkk bi, yëg na dëkk bi, fonk na suñu kilifa muy Serigne Mountakha. Loolu mooy li am, ndax bariwul président de la République toog cim réew 16 weer nga jëm si dëkk juróomi yoon, bariwul. Kon moom lu man lu delloo ko njukkal, gërëm ko bu baax ci taxawaay bi mu am ak jéego yi mu jéego pour ñëw, muy jéego yu wut si aw yiw, jëme ko ci réew mi, jëme ko si njabootam. Satisfaction totale lañ ci am. Bi mu ñëwee, fekk nañ ci saal bi que sëñ Mountakha la ñu fekk, muy que Sëriñ Bassirou yi nuyu na ma, jàmmante ak man. Après toog ba Sëriñ Mountakha ñëw, mu nuyonte ak moom, yëkkati ay kaddu. Kaddu yi nag, ña fa dekkoon ñëpp, kaddu ku nekk bi nga ko déggee sa xol dafa sedd, ndax kaddu yoo xamante ni kaddu yu dal la, kaddu nit ku yaru, nit ku yar, kaddu nit ku am xam-xam, ku bëgg diine aussi. Moom lañ dégg ci li xam moom la président de la République yëkkati tey. Bi mu ko yëkkatee nag, li Sëriñ Mountakha tontu tamit dégg nañu ko. Ndax man ci histoire maa ngi doog a dégg Sëriñ Touba taxaw ni ab président de la République sama xol, ci sama xol laa la def. Mi ngi doog a am.
C'est la première fois.
C'est la première fois. Kon jàpp naa ni moom xelam war naa dal, yaakaar war naa dolli ko, parce que musuma dégg président de la République bu ñëw ci xilaafa ko Sëriñ Touba nekk, xalifa ba ni ko ci sama xol laa la def. Musul am, te Sëriñ Mountakha wax na ko ko. Kon moom loolu sens bu rëy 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 la, ak xel mu dal boo xamante ni war na ko am. Ndax président de la République bi mu ñëwee tey Touba, def na tamit loo xamante ni mus ko def, parce que ñëw na kër Serigne Touba gi, jël fi ay audience ak lu mu tuuti tuuti, waxtaan ak ñi nga xam ñoom la bokk langue politique yi, malgré que ak Sénégal yi nga xamante ni fal nañ ko te bokkuñu ak moom Pastef. Parce que nag boo xoolee tey, ñi fal président de la République du Pastef, Sénégalais ñoo ko fal. Ndax li la ko jox misaal rek mooy fiche électorale bi 7 million la. 4 millions ñooy wote, 2 millions yi ak quelque ñooy woteel Pastef. Te 2 millions yooyu ñoom ñëpp du ñu ay Pastef. Léegi mu des 10 million ak juróom-benn, 10 million juróom-benn yooyu Sénégal lañ bokk. Kon jàpp naa ne tey bu fekkente ne jiite ñi ñëpp, 2 millions yi ko woteel, 10 million juróom-benn muy 10 million juróom-ñett yi nga xamante mooy Sénégal, mu nekk ñëpp suñ président. Kon borom 2 millions yi war naa mën a sóoraale borom 10 millions yi ak juróom-benn ak ñeent. Loolu moo tax mu bàyyi leen xel, ba tax na mu ubbi buntam di wax ak ñëpp. Wax na tamit à tout moment ci waxam mooy réew mu dal la bëgg, réew mu am jàmm la bëgg, réew mu juboo la bëgg. Waxoon na ko ci discours am, waxaan na ko ci discours bi nga xamante ni moom la wax ci kanam sëriñ bi. Kon daal Arona, bu la jàngatee ñëw bi, mooy man li tax que ma ñëw dagg sama yitte, jóge Ndakaaru, ñëw fekk ci ganu Sëriñ Touba, mooy Touba ma ñor. Président de la République heure bi dugg Touba, fu ma mën di fekk ci réew mi, war na maa ñëw teral ko, gàttandu ko, wan ko ne ko ñun waa Touba safoo nan la, rawat na Sëriñ Mountakha bi nga xam amuñ ko dul moom, nga di ko gane si. Loolu moo tax sama jóge woon Ndakaaru ñëw ànd ak moom ci ngan gi. Am naa si satisfaction. Ba bi muy dem tamit lan tàggoo, wax dëgg Yàlla mu dellu si jàmm, di ko ñaan Yàlla muy delluwaat si jàmm ak njabootam.
Ndax Jokkalante ngeen ay kàddu yow ak président?
Waaw, bi mu ñëwee nag ci salle bi, wax dëgg Yàlla jot nañoo jàmmante foofu rek, ndax ñun man ak sëriñ bu kese la fa nuyu nag. Bi mu duggee seeg ñun ñaar la fa jot a nuyu, jox ñu loxo.
Nuyuwul ñu ci saal?
Waaw, neen salaamaaleykum, xam nga salaamaaleykum moom mooy nuyu ñëpp.
Mais yéen moom daa tudd seen.
Waaw, mais ñun moom dafa ñoo jox loxo. Après daa saafanteeg ñun.
D'accord.
Wax Yàlla jàmmanteeg man aussi tamit. Wax na Yàlla muy mbégte aussi, parce que président gis naa cofeel gi mu am si man. Ndax à tout moment rek mu nuyu ma, da nga gis ay bëñam, mooy wan ka ne kii ku ma sopp la. Ne ma ko soppee, parce que man nekkuma koy bañ nit, sëñ Touba rek laa gis ci doxalinam, ndax ñëw gi muy ñëw Touba, jàpp naa ne ñëpp la ko ñëwal. En tant que njiitu réew moo xamante nag dal na, yaru na aussi tamit, tey na. Waaw, loolu moom moo tax ko vraiment ñëpp ñu war koo jàppale te ñaanal.
Ok, wax nga ko sànq ci audience yi nga xam ne doon na ko jël foofee ca résidence Cheikhul Khadim bi. Ndax jàpp ne audience yi niñ ko tëggee ca jàngat, ndax jàpp nga ne je pense que jaar na yoon?
Waaw, xam nga nag moom seen mbirum parti, man comme man bokkuma Pastef, ñoom ñu organiser par seen audience, ñoom ñoo xam organisation bi ñu organisé. Man waroon na maa jël, mais Yàlla dafa dogal maanaam après mu am benn contrainte boo xamante ni daf ko am Dakar.
Jëluñ la.
Loolu la.
Kon yow après bokkoo ci ñi jël?
Non, man xam nga man du ma bokk ci audience yi yooyu nga xamante ni moom ñoom seen parti la ñoo koy def. Parce que comme ñoom organisé nañ seen parti, Te bokkuma si, man bokkuma seen audience boobu noonu. Après nag yëg na ni moom bëgg naa ko gis.
Mais ñu jël en tant que kilifa diine.
Waaw, xam nga Comme maanaam am na yeneen kilifa yu fa nekk yoo xam ne jëlu leen, mais comme calendrier dafa chargé, am na fa ñetti audience yu mu fa jot a jël. Bu ma jëlul tey tamit, ëllëg dana ma jël, loolu amul problème. Voilà, parce que li ma ko waroon a wax, yéene la woon boo xam am naa ko, mooy dama bëggoon président de la République au moins mu def ni président Abdoulaye Wade doon def, bu ñëwee alxames fanaan Touba, recevoir kilifa diine yi nekk si dëkk bi mu si mën a recevoir yëpp, waxtaan ak ñoom, fanaan, bu xëyee suba ànd Sëñ Muntaxa dem julli ji. Loolu day tax que murid yi gën koo safoo, gën koo bëgg. Loolu Waaw, fanaan gi moom gënaloon, te loolu laa ko bëggoon a wax, loolu laa bëggoon waxtaan ak wax dëgg Yàlla.
Kon yow fanaan gi moo la gënaloon.
Loolu rek moo taxoon audience, parce que dama xam ni lépp loo xamante ni bu ko defee dana am maanaam dana gën a am maanaam bëgg-bëggu askan wi, rawatina taalibe yi. Man bu ma sañoon mu def ko. Loolu bokk na si li nga xamante ne bokk naa si waxtaan si ak moom si loolu. Yàlla dogalul waxtaane woon ko. Mais xam na am na yéen te xëy na dana ko defaat incha Allah, parce que Abdoulaye Wade def na ko fi, Macky Sall def na ko fi, te jàpp naa ni comme kër gi këram la, fanaan fi mën a gisanteeg xalifa doomu wàññiwul dara, parce que saafonteeg ñoom, ndax ba léegi ni relation yi mu war a am ak duggalante gi ba tey des na.
Ok, waaye yow ñàkk gim la ñàkk recevoir la, je pense que loolu amoo ci benn métit.
Ah non, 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 bu ma Sëñ Muntaxa ñàkkoon recevoir laay am lu ma naqari, mais luy jeex ak luy jeex ma aw ma si.
Mais lan moo waroon nga bëggoon président recevoir la?
Waaw, dégg ma la, li ma bëggoon waxtaanee moom bokk na si comme lii ma la wax nii, man dama am si moom yéen ak cofeel. Dama xam naa ni bi mu toogee ba tey musul fanaan Touba. Ma bëggoon moom mu fanaan Touba bisu alxames, bu xëyee suba ànd ak Sëñ Muntaxa dem julli ji àjjuma, recevoir laa rek si guddi gi kilifa diine yi ne si biir dëkk bi, waxtaan ak ñoom, parce que ñu baree bare bëgg nañ ko gis, muy kilifa diine yi, mais ba léegi may wax ak yow gisagu leen. Loolu rek laa si jublu woon pour yaatal. Voilà, parce que nit ki boo ko yéenee, chaque jour que da nga koy wax loo xamante ne day tax que maanaam moom mu gën a dëgëral taxawaayam ci li nga xam mooy dëkk, rawatina waa Touba. Parce que xalifa yi kenn ku nekk am nga taalibe. Tey bu fekkoonte ni tey recevoir na ñooñu, si taalibe yi nga xam ñoo aju si kër googu, day tax ñu gën a bëgg président la Bassirou Diomaye Faye. Loolu laa si jublu.
Ok, ñu ñëw ba tey ci Touba la ñuy desandi. Kenn ku nekk xam ne période nawet, je pense que ci la ñu nekk, te gis nañ mbënn mi nga xam ne je pense que am na fi, waaye gis nañ ay réalisation yoo xam ne it aussi état bu Sénégal amal na ko fi. Soo ñu doon ñëwalaat sa jàngat ndax taxawaayu état bu Sénégal fii ci biir Touba, je pense que ndax yaa ngi koy yëg.
Waaw, xam nga nag état bi moom, bi ñu toogee ba léegi ñu ngi jéem a góorgóorlu, mais xam nañ fekk nañ réew mi ci ay circonstances yoo xamante ni mënaguñ def lépp. Am nañ yéene, yàgg nañ ko wax, yéene bi tamit ñu ngi si def seen kéemtalaay kattan, ndax réew mi koom-koom bi nga xam moom lay doxee mënuñu jël lépp yemale ko fi. Waaye bu ñu def at mu jot ñu dugal fi dara, balaa 5 at yee jot, yaakaar naa ni Touba li mu bëgg dana ko am. Parce que président sax waxaat na ko, premier ministre aussi tamit, gis nga bi mu fi ñëwee li nga dem inauguré ko ànd seeg ministre bi yor mbirum hydraulique. Waaye xam nga mbirum bënd dafay nekk programme spécial. Parce que Touba ni mu toll ak dimension bi mu yore, mun ñu ko def ci ay programme 1 an, 2 ans, 3 ans ba 5 ans. Programme long terme lay doon, def plan d'aménagement boo xamante ni dañuy xool nan la ñuy mën a fexe ba nga xamante ni tey quartier yi am ay mbënd yëpp ñu def ay canalisation yoo xamante ni koy jël pour yóbbu ko ba pare régler problème ndox mu neex mi. Ndax tey jii may wax ak yow, boo jaaree fii nga xam ne mooy yoonu guy sew, doo mën a dem parce que kàmb yi fattuñu leen, ndox maa ngi fi taaba. Tey jii may wax ak yow, bañ na ko bon ba sama kër gi sax gis nga ko, miir bi daa daanu, ndox mi dugg si biir parce que ndox mi moo daane miir bi. Moo tax ñu bàyyi ko noonu. Fi mu toll nii may wax ak yow, bu ñu ko manqut pour ñu mën faa togg si màggal gi dana jafe, mais loolu lépp sant Yàlla la.
Yow yaa da nga donc yow yaa war a pare pour manqalu ko wala da ngay xaar pour ñu manqal la ko?
Waaw, xam nga.
Parce que yow dañ la daan gis en général ci mbënd mi ngay wàcc sur le terrain, joxe ay moto pompe, carburant fii, di dimbale ay ceeb, te ren gisuñu la. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga loolu daanaa ko def. Mais waxuma ni duma ko continuer di ko def. Waaye xam nga booy dimbale aw askan, yow ba nga xamante da ngaa dem ba loru askan, dañ lay may nga loolooti ko pare doo ko ne dimbale keneen, parce que yow xam nga ni tey sama kër gi ni mu taayi ni war naa ko defar balaa màggal gi. Voilà, léegi loolu la, mais sama xol ak sama xel jugul ci population bu Touba. Parce que wax naa ni man comme sama alal ak sama jëm yëpp dama ko jox Serigne Touba. Lépp lu jëm si Touba, ku ma si seen danga ma si gis ci luy defar. Loolu moo tax incha Allah danañu xëy Siyaare Sëriñ Bass ak teraanga bu ñu ko mën a yóbbu boo xamante ne dana àgg si taalibi Sëriñ Tuubaa yi màggal si, ngir ñu mën leen ko àggalee mu jëm si ñoom. Loolu bu ñu ko defee, ëllëg nag bu ñu demaatee ba nga xam ne sama màggal ki jàll na, ndax day doog a tàmbali taw rek, képp koo xam am nga jafe-jafe si dëkk bi, boo ñu ko waxee ñu def suñu kéemtalaay kàttan, parce que man def gi may def du ñàkk du nekk député tax ma di ko def, du ñàkk nekk député, waaye comme xam na ni waa Touba ku jaaxle seen xel dem si man, malgré que nekkuma député. Kon jàpp na loolu sant Yàlla la, parce que tey jii may wax ak yow, mi ngi mel député amul si dëkk bi.
Fàttali mbokk yi, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké la ñu àndal. Honorable, yaakaar naa lenn ci ay réalisation yoo xam ne peut-être état bi ñu ngi koy def fii ci biir Touba, ak lenn ci ay mëbët yoo xam ne am nañ ko fi, rawatina soppi ndox mi indi lac de Guiers beeg ya ci aju. Loolu jàppoo ne du renforcer tuuti dooley Pastef ci diwaan bu Touba?
Waaw, xam nga projet bu am solo boo xamante ne day ñaan Yàlla mu sottul ko ci 5 at yi, waaye dana jafe, parce que li tax muy jafe mooy projet boobu ay milliards la, te boo xoolee plan bi ñu tëgg ñoom, amul fenn foo xam ne def nañ si pour investissement yu mel noonu ci biir plan bi. Xëy na après ak coopération yi nga xam mën nañ ko am, mën na dem ba loolu am. Pour Touba, doole bi fi Pastef am, kooku Ousmane Sonko la, du nit ñi fi nekk, parce que Ousmane Sonko la nit ñi bëgg.